Kon xëy na loolu ni mu bëree léegi, boo demee ci école yëpp da nga koy gis, ci école yi, collège yi, université, foo dem léegi da nga koy gis. Xoolal concours général bi, xale bi jigéen bi raw, xool ko. Kon col ko boobu terewul jigéen bi jàng la muy jàng ba raw. Waaw, kon nag léegi nañ leen may jàmm daal ba fépp fu ñu dem ñu bàyyi leen ñu jàng la ñu war a jàng. Léegi nag règlement intérieur moom mënta ëpp doole charte réew mi. Règlement intérieur du rek ci école la am. Xanaa sunu mbokku nasaraan yi, maa ngi leen di jox seen cër ak seen wàccuwaay, mais fi nekk nii dooleel bi ñu bëgg a dooleel règlement intérieur, kenn xamul fan la tegu, amul bopp amul kenn, parce que règlement intérieur fépp la am. Lu dul constitution bi, feneen foo dem rek dafa am règlement intérieur. Boo demoon tey primature, nga demoon tey présidence, nga dem tey ci entreprise yi, ah, nga dem Assemblée nationale, foo dem am na règlement intérieur. Mu des nag règlement intérieur boobu mënta ëpp doole charte réew mi. Kon bu amee ay woroo rek, dañ ko war a waxtaanee ba lépp tegu ci yoon, mais charte réew mi mooy ëpp doole.
Ëpp doole. Ginnaaw waxtaan bi également, tey ban solution lañ war a apporter ginnaaw gis ngeen ni Sénégal, réew bi nga xam ne dialogue islamo-chrétien yàgg na fi, te ñu mun a ne da ngay gis kii nekk li nga xam ne mooy musulman.
Waaw, mais déjà nañ bàyyi ay kii. Dégg naa ay imam Dramé ñuy wax yoo xam ne amul bopp amul genn. Maa ngi koy jox wàccuwaayam. Xam nga affaire loo wax rek ñu ne exception sénégalaise, loolu tegul fenn, demeewul noonu. Wax naan Sénégal rek la ñuy gis bërëb boo xam ne dañ fay suul jullit ak chrétien, ab bëri na ci àdduna bi. Wax naan Sénégal rek ngay gis famille boo xam ne ñi chrétien ñi, loolu bëri na ci àdduna bi. Nañ bàyyi yooyu. Bëgg a régler benn problème lu jarul wax ay léeb daal, ah, ak ay gént ak wax yoo xam ni mën nañ vérifier facilement, demeewul noonu. Loolu moom dafa doy waar lool. Léegi nag li ci am solo mooy trouver solution. Mais trouver solution, man li ma gis effectivement mooy que labbe bi moom ci boppam mën naa ni moo ubbi buntu fitna bi ak jaxasoo bi, parce que labbe bi am na nu mu doon waxee wala mu bàyyi ay kilifaam wax, kon du demee nii. Du demee nii parce que premier ministre bi am na sañ-sañu wax ne li nga xam ne jaaduwul, charte réew mi mayewu ko, duma ko nangu ñu def ko fi, parce que cëram la. Gis nga, par exemple, nous n'accepterons pas. Macron da koy wax, Biden da koy wax, Poutine da koy wax. Waaw, waxu kilifa la. Nous n'allons plus tolérer, nous n'allons plus accepter. Kon gisuma benn ñàkk teggin ci wax boobu. Kon wax boobu, ki ko jàppee ni menace la, lu tax mu jàppee ko? Te premier ministre bi waxul rek église, dafa ne institution yi nga xam ne. Waaw, kon lu tax kii di tontu rek ci turu église?
Établissement yi la wax, institution.
Établissement yi la wax. Kon nag abbé bi, lu tax moom mu ne bëri jóg? D'abord du moom mooy chefu établissement yooyu, parce que moom membre clergé la signé. Kon kay dafa waroon bàyyi clergé bi def kiyam si def communiqué wala église. Kon nag affaire waane dugg na foofu ci li mu def. Waane moo ko indil problème bi. Ñaareel ba, yow amul moom di tontu premier ministre, amul boobu wàccuwaay. Premier ministre du interlocuteur am. Man ñëpp xam nañu premier ministre Ousmane Sonko, parce que am naa ay wuteeg ñoom ci seen style ak nu ñu defee extra extra, mais dama leen di jox seen cër ak seen wàccuwaay. Tey jii kii di président Diomaye, dama koy jox wàccuwaayu président. Kii di premier ministre Sonko, dama koy jox wàccuwaayu président premier ministre, parce que institution la. L'abbé bi moom ci boppam mi ngi naan bokk na ci lu ko naqari mooy que kenn du jël institution di ko dingat ci public. Mais moom lan la def moom? Xoolal lettre bi, moom dingatul premier ministre en public. Ku def lettre ouverte kay public la. Léegi moom warul woon def délégation ak clergé am, ñu dem gis premier ministre wala ministre de l'éducation nationale, ne quoi premier ministre de sortie bi xaw nañu jaaxal, waaye suñu école demeewul noonu, nangam nangam. Est-ce que kon dina demee ni?
Kon daal waroon na gën a mën a xoolaat communication bi mu def.
Non, waxuma la sax xoolaat communication kan labbe bi ngay wax.
Waaw.
Non, waxuma la, dafa amul sax lu mu ci communiquer, mon cher. Noo tudd? Joxam, jox ma tur bi.
Matar Cissé, Sénégal 7.
Matar. Dama la bëgg, sama turandoo nga sax Matar. Dama la bëgg a wax ne dafa amul lu muy communication ba koy defaraat. Parce que xam nga lu tax amul di tontu premier ministre moom. Li mu waroon a wax, mënoon na def nag lettre wala sortie citoyen la, daal ne sortie premier ministre bi posé na un problème, mais yaakaar naa ni affaire bi demeewul noonu, parce que man li ma xam ci école catholique yi, nii ak nii lay demee. Kon ñàkkul il n'a pas la bonne information wala ñàkkul nangam, mais loolu nag war nañ ci mën a trouver solution. Loolu amul benn problème. Mais le fait que mu répondre premier ministre bi, yamul ci répondre, mais gis nga dem na ba dugg sax, ngeen baal ma wax, ba bay dugg sax ci ay pantalon, dem ba dinga ci tamit l'islam.
Di ci feddali tamit ne moom weddina Alquran li mu wax ci Jésus et cetera. Matar, dama la bëgg wax loolu lan moo ko boole ak affaire voile école. Kon kay kii du affaire defaraat communication, dafa tooñ, xaabaabal, waxee mer. Li évangile jàngale yëpp ci yërmande ak respect, ba ki nga xam ne sax ay dafa rey milliards nit sax, Jésus dafa ne yërëm ko, bëgg ko, wan ko cofeel. Moom lettre bi safaan la. Donc moom moo indi fitna bi, moo indi problème bi. Léegi man ci suba rek def naa sama post Facebook, après bu la neexee nga xool ko. Mais dama ni solution mën na am bu fekkee rek problème mu voile la. Bu fekkee rek problème mu, parce que ñoom li ñu wax mooy que ni tere wuñ ku def voile mu dugg ci école. Ma ne loolu base de discussion la. Comme léegi terewuñu jigéen muuru dugg ci école bi, nee nañ li ñuy tere mooy jigéen bu muuru ba pare am yoo xam ni dañ koy def ci école bi wala bañ koo def, te règlement intérieur bi dafa ne nañ ko def wala buñ ko def. Xam nga kon problème foofu la nekk. Kon dama ne loolu mën na am solution, mais labbe bi kay bu fekkoon jàmm rek la bëgg, moom foofu la waroon jëm, côté bi ma jëm nii. Mooy wax ne premier ministre, dégg naa sa sortie, mais peut-être amuloo bonne information, mais bañuñu kuy dugg ci suñu école ak muuru, mais seulement dafa am ay comportement yoo xam ni dañu bëgg ñuy respecter suñu règlement intérieur. Mais kon loolu day yomb régler. Mooy li ma wax ci sama page Facebook, ma ne ministère de l'éducation nationale et ses services, bu ñu demee waxtaan ak parents d'élèves yi, waxtaan ak administration école yooyu nga xam ne am na problème, mën nañ trouver solution. La preuve, Matar, la preuve mooy mais xale yu jigéen yi muuru di dem ci école, mais du ci école catholique rek la ñuy dem, dañuy dem ci yeneen école privée. Mais lu tax école privée yooyu amuñu boobu problème ak ñoom? Kon xëy na tam suñu mbokk nasaraan yi tam ñoo leen bëgg a tànc.
Kon imam, est-ce que tey laaj bu mujj bi jarul tey ñu xoolaat système bi nga xam ne mooy système bu ñu jàngalee biir Sénégal, le système colonial bi nga xam ne moom la ñuy tënkee ñi nga xam ne tey moom mooy élèves yi jàng si biir réew mi?
Waaw, non, loolu waaw, loolu sax, loolu beneen question la. C'est vrai, xam nga li ñuy wax, on n'a pas encore une école sénégalaise. Mais loolu beneen question la bu xóot boo xam ni kenn mënu ko lijjanti ci ay quelques minutes. Et pouvoir yi fi nekk, ñu bees ñi fi nekk nii, yaakaar naa ñoom am nañ ci vision. Parce que seen programme ak ministère de l'éducation nationale génne woon na 19 mesures et cetera pour repenser l'école. Mais loolu du sujet bi, kon loolu beneen question. Mais affaire voile bi nii benn point la ci biir vision boobu. Et je crois que ñoom même booy def une nouvelle école sénégalaise, de toute façon principe bi mooy école sénégalaise boobu moom du mën a fondé wu loo xam ni day xeex ak suñuy valeur traditionnelle wala diine. Kon école boobu nu mu mën a doon, duñu mën a boddi ay jigéen parce que dañoo muuru. Léegi nag nañ koy libérer complètement ci influence coloniale, loolu liggéey bu xóot la laaj, dafay jël temps. Loolu beneen sujet la. Mais effectivement am na yenn problème yu am fi yoo xam ni le fait que tëggaguñu suñu école sénégalaise moo ko indi.
Kon ci cat ngërëm ñu la, imam, si temps bi nga xam ne accordé nga ko. Jërëjëf.
Ñoo ko bokk, ay partenaires lañ. Ñoo ko bokk, jaajëf.
Merci beaucoup, imam.